Xale la, day door a juddu, nañ ko may tuuti mu toog. dina fay.
Nan ko may 10 ans.
Waaye Ah.
Na fay.
10 ans.
La ngay wax si ñeneen ñi, wax ko sa bopp, na nga fay.
Loolooy dëgg. Sénégalais bu fi ubbi entreprise, nañ la may 5 at jëm kaw.
D'accord.
Loolooy yoon sax.
Jërëjëf mami.
Waaye tam.
Waaw.
Juddoo goo ñu la fay.
Ah si na ma baal.
Jërëjëf, merci Adjaratou Mami. Alors Ngoné, gis nañu sortie bi nga xamante ne Bougane Gueye Dany def na ko ci ñii jëm nañ ci sortie bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko def jëmee ko ci presse bi, mais faaw ñu taxaw tuuti ci li ko Bougane wax. Bougane nee na ko segam presse bii moo mucc ci loxoy Macky Sall ak ses griffes. Tey yàq nga ko, ndaxte VAR bi dina fi toog di la fàttali promesse yi nga xamante ne defal nga ko askanu Sénégal. Te nee na bu fekkee ni dafa taxaw pour nasaxal presse Sénégal, c'est peine perdue. Jàngat bi lan la?
Presse moom, wax dëgg Yàlla, muccul ci Macky Sall. Ma fàttewaat la li presse daj ci nguuru Macky Sall. Nguuru daju ko ci taal. Te opposition du vaara ko yor. Xam nga nag, il faut ñu xam ban casquette la Ousmane Sonko demee woon démb Grand Théâtre. Demee wu fa woon en tant que premier ministre, mais dafa dem en tant que chef de parti bu Pastef. Matière nag am na, parce que comme ni ko mami waxee, saa bu gëjee génn, su génnee dëkk bi yëngu. Looloo yëgal dëkk bi, ñi bëgg a wax wax, parce que nag déjà gis nañu opposition boobu léegi amuñu woon matière bu ñu mën a débattre. Une journée itam da nga daan ut ba sonn doo am. Live yi doxul woon, YouTube yi doxul woon. Yaa na gën a di wax, ñu gën a am matière boo xam nañ ko def. Nabou, Ousmane Sonko, man li mu wax, li ma ci jàngate, xam nga dafa rappeler les articles du code de la presse.
Oui.
Mu nekk lu fondamentaux ci journalisme. Muy adressé itam au patron de presse yi nga xam ne dañuy defal ki les impôts ci salaire travailleurs yi ba pare di fañ a fay état. Léegi nag bu ñu waxee ku moom xar mi nga bàyyi buum gi, yow mi bàyyi buum bi dañu jàpp ne yaa moom xar mi. Ndax man ni ma ko waxee, man jàpp ma ne Ousmane Sonko man lay wax ba may xëy di xataraayu. Képp koo fi gis tey mu xëy mer, baa mu jël unam def ko arme de combat, baa mu toog ci rajo bi wala ci télé bi di xataraayu, kon jàpp ne lii Ousmane Sonko wax yaa ko moom, naam fayoo impôt. Mais li mu wax tey, comme ni ko mami waxee, ñun suñu bopp ñu war a xool ban information la ñuy joxe, fan la ñuy jëlee information, wala bu fekkee lam ca wax tam ñoom la ko wax, la ñu bindoon nañ ko xëy bindaat ko. Parce que boo demee bay guerre moom, guerre gi day saf mondial. Comme yow jàpp nga ne yow li nga wax dëgg la, te bu ñu la oowee mën ngaa génnee ay preuve ne lii man maa ko wax, da nga koy bindaat. Xam nga tam du ñu ay malaaka, du ñu ay Yàlla. Buñ la ne quatrième pouvoir nga ba nga foog ne yaa tey dëkk bi, buñ ne journaliste la ñu ne kenn du ko laal, kenn du ko wax, yow yaay kan? Yow moomoo dëkk bi, sa papa moomu dëkk bi, naam nag ci dëkk bi nga bokk te da ngay doxal ci dëkk bi, da ngay joxe ay information, mais joxe information boobu laa jox sañ-sañ ba lu la neex nga wax. Damaa xool mami neexuma ma ma xeexe ko, damaa xool nabu ko neexuma ma ne naa xool ni ma ko bindal. Loolu du journalisme de. Xam nga yaa ngi gërëm kii léegi ci information bi la jox ba jox la ay chiffres. Keneen ak keneen daf koy jaral mu bàyyi léppam dem fi mbir mi amee mën a am information. Te yam na am na information yoo xam ne nag bu fekkoon information boo yor joxe ko day taal dëkk bi. Yow mi am na information yoo xam ne boo ko waxoon dëkk bi yëngu.
Déedéet.
Mais danga koo teg sa tànk. Doone journaliste la ay kuma laal waa la presse daf lañ commencé kii, kon yow lay waxal. Léegi yow ci sa biir yow yaa ngi am yoo xam ne mënoo koo lijjanti. Muy booloo bu ñuy wax, booloowu leen ci seen biir, yéenantewu leen jàmm, seen ay conditions réunirul, seen ay fay yenn saa yi matul, ñu ngi exploité ay stagiaires. Yow loolu yëpp lijjantiwu ko, nga ne yow kan ngay geral? Ousmane Sonko. Xanaa te ngaa ger ak patron de presse bi nga xam ne nag moom la Ousmane Sonko di waxal, te ñi ci tontu rek la waxal nag. Ñaata patron de presse ñoo nekk Sénégal? Bari nag. Dégg nga kenn ku ci xëy xataraay? Dégg nga ku kenn ku ci xëy tontu? Déet, wax ko bu ma def nii amul. Ji nga fay impôt boobu par force lay nekk. Bu dee dañ la ko teg na te nañ la ko tegee nekkul yoon, dangay taxaw ci sénégalais wan leen ah man kat lii ñu ma teg nii nekkul yoon.
Dina def blessé wala mort de impôt boobu
Non, non, impôt bi dafa def effet de.
Dina def blessé.
Te dañ ko war a fay. Baal ma tuut, damaa socc.
Ayca.
Ñun ñëpp ay nit lañu.
Nga ni impôt bi buñ ko fayulee.
Bu amul blessé dina am moo te commencé na am blessé. Blessé de guerre yi ñoo nekk nii commencé di wax. Te xoole ñi nga dégg de. Ñañ man tey maa ngi la koy wax sànq ci sama début. Parce que maa ngi dégg, xam nga tey bu fekkoon en tant que premier ministre moo génne, dina am nooy wax ak moom.
Oui.
Déglu naa kenn kuy xataraay ci rajo, xam nga passé nan la wax? Ce gosse là ak son arrogance. Ban arrogance? Ousmane Sonko ni mel ne soppeekuwul de. Na mu daan waxee bu njëkk ba noonu lay waxee. Te ba mu ñëwee démb
Danga bëgg ma jaar ci digg bi, nee na est-ce que Ousmane Sonko ça va?
Ça va très bien.
Nii la ko waxee.
Wuyu ma.
Mot par mot.
Wuyu ma, mot par mot, réponse par réponse.
Moo ëpp fit.
Il va très bien.
Oui.
Wuyu ma, il va bien parce que gis ngeen ko Kenn nettawul leen ko, da ngeen toog jàkkaarloo ak moom, mu taxaw ak ay ndawam, wax ak ñoom, ñu déglu ko.
Ñu ngi may jël. Xaaral caméra bi dem. Oui.
Léegi nag wax bu nekk, man ku ci nekk ni nga ko xalaatee, damay ànd ak yow noonu sa xalaat, parce que ku nekk ak ni nga ko xalaatee. Waaye nag wax xalaat bi taxul nga foog ne nag yaa tey dëkk bi, wala danga naan déedéet, man journaliste la, lu ma neex laay bind, lu ma neex laay wax. Victime nga woon ci ñi nga xam ne yàq nañ seen der ci presse bi. Yow, man yow laay jël témoin, jël la yow, jël la man, jël ko moom, jël ko ñeneen ñi nga xam ne ay ex détenus lañu woon, ñoo fekkee rencontre boobee ñañ daan bindal ay mission commando. Man am na ku ma ci jël mu def ay révélation ci ni nga ko daan bindal. Nee na dañ koy di koy revue de presse, di ko revue de presse ba mu tëdd ci biir néegam ca kaso ba, dégg ñu koy waxal. Léegi kooku waaw, bu ñu ko waxoon ne ko na andi preuve ci papa jaam wala jëkko jaam, dina ko andi. Nekk journaliste dafa nekk nga nekk au-dessus de tout, tu te crois tout permis, lu la neex ngay wax, lu la neex ngay bind. Organe de presse nekkul organe bu ñuy xeexee. Da nga ko choisir, peut-être que ne am nga diplôme bi wala Yàlla may na nga am xam-xam bi, waaye doone dama koy jël rek léegi dama koy def benn arme de combat. Chantage, bind une xataraayu, bu ko defee ñiy dellu ginnaaw li nga bëgg ñu jox la ko, wala impôt bi nga xam ne waxoon na ne da nga koy fay, doo da nga koy fay par force. Ni ko Ousmane Sonko waxee nii, noonu la ko daan waxee laataa muy nekk premier ministre. Te nag dem ba mu ñëw, du premier ministre bee ñëw, amul benn garde corps bu mu àndal bu nekk état. Ay otoom la andi, ay garde corps boppam la andi. Askan bi la doon waxal. Bu ñu xëy nag, ku nekk mën ngaa tontu. Wax na la muy wax, xam naa bu mu ca paree ñibbi na.
D'accord. Baye Assane, boo jàngatee Ousmane Sonko, li mu xamante ne yëkkati na ko teg ko ci presse bi, gis nga presse bi ñu ci ëpp tey xëy yeewu ñi naqarlu ko. Gis nañu ay doyen yu ci wax, Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne moom gis nañ position par rapport ak kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati na ko. Finalement, il a mis les points sur les i wala cette presse est intouchable?
Non, presse intouchable moom amul fenn ci àdduna bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla jaruta moom loolu moom xel sax mënu kaa xalaat. Nul n'est censé ignorer la loi. Ça veut dire ñëpp la concerné. Xulil, est-ce que am na ko gën a fort général ci dëkk bi?
Déedéet.
Mais général bu defee flagrance délit, flagrant délit, bu ñu ko si jàppee mu def crime wala mu def lu ñu mel, dañu kaa gàddu yóbbu.
Oui.
Da nga wax bi. Kon journaliste bu defee lu mu war a def, dañu ko naan sëñ bi kaay, c'est normal. Maintenant la chose, c'est quoi? Démb déglu na ma kilifa bi bu baax, monsieur Sonko Ousmane, le premier ministre. Et effectivement, c'est une rencontre politique. Rencontre politique nag mo meeting la rek, meeting la. Meeting, yow ñi nga jàkkaarloog say militant lañ, da nga la wax, ñi nga jàkkaarloog ce sont yow, Mami Samb ak Nabou Cor, la classe suivez.
Oui, on te suit kay.
D'accord, professeur.
Mami mi dafa ñeme nettali ay histoire rek ay ca.
Papa yow tamit waxal nag, ñu ngi lay déglu, c'est pas parce que xooluñu la que dégluwuñu la.
Moo ne yow defoo dara de, moom la de.
Ñu ngi lay déglu, napp nga nu nag.
Waaw, baal ma, man kay neex naa ci woon.
Si nit moo taxaw kilifa di waxtaan ak ay militants. Bu la neexee sax nga fàtt say nopp nga ne c'est privé. Mais mënoo fàtt say nopp parce que problème bi Mami Samb wax na ko sànq, Ngone Saliou, Ndeye Aram, le grand problème, tu sais c'est quoi?
Lan la?
Affaire bi yombul de koor ñaara ci ne.
Lan moo yombul?
Parce que problème bi dañoo nekkoon ci benn contexte. Kii Ousmane Sonko di dund lu jafe. Ba muy dund lu jafe, am ñu fi nekkoon assisté gis. Nit la, nit day mer, day kontaan. Ñi nga xam ne ñoom.